Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalaamu aleykum mbokk yi. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu te di leen baalu àq, di leen baalu àq. Ni ñu ko baaxoo def ak yéen bi koor gi tàmbalee ba tey jii di fukkeelu fan bi ak juróom, ñëwaat nañ rek fas yéene ànd ak yéen dalal kenn ci ñi nga xam ne tànn nañ leen ñu fas yéene ànd ak ñun ngir weeru koor gi. Lépp rek jëm ci dolli konte, yokkante, gën a xamlente ci lu jëm ci seen wàllu diine ak lu jëm ci suñu wàllu àdduna. Ni ñu ko baaxoo defee, bala ñoo jox sëriñ bi nga xamante ne moom lañu dalal fii jotaay bi tey, muy sëriñ Gana Messere Mokhtar, bala ñu ko jox kàddu gi, xam naa ne daanaka sax jërul woon ñu koy présenté, ndax wàll gii nga xamante ne moo tax ñu dalal ko fii jotaay bi, ku ci yàgg yëngu la, kuñ ci xam la, kuñ ci miin la, te tamit mën nañoo wax ne fii ci jotaay bi moom ci la bokk. Waaye nag dañuy xamle aslëf rek ci ay jaar-jaaram bala ñu koy jox kàddu gi. Sëriñ Gana Messere mi ngi jàngee alxuraanul karim ci njaareem ci ku ñuy wax Sëriñ Mbàkke Dem, di ku siiw ci daara joo xamante ne daara ju siiw la ci wàllu jàngale alxuraanul karim. Ginnaaw bi mu noppee ci njàngum alxuraanam la dugg ci école Serigne Cheikh Mbacke yi nga xamante ne moo nekk ci Darou Khoudoss fii ci Touba, ba fa la amee certificat de fin d'études primaires, foofu la ko amee. Ginnaaw bi la fi jógee dem Njaaréem ba tey ci école yi nga xamante ne mooy école Cheikh Mouhamadou Moustapha yi nekk foofu, foofee la jàngee ba am brevet de fin d'études muy al-i'dadiyya. Ginnaaw bi tamit mu fréquenté boroom xam-xam yu baree bari, def ay gëstu yu baree bari, waaye nag ci biir loolu mu tànn gëstu wala spécialisé ci gëstu ci dundu Serigne Touba ak mag ñi nga xamante ne ñoo àndoon ak moom. Ba tax na ay yëngoom yépp li ci ëpp foofu la ko jëmee. Mu def ay gëstu yu bari nag, jaar ci ay mag ñoo xamante ne wala ñoo xamante ne ñu am xam-xam lañ ci wàllu googu. Bokk na ci ku ñu wax Serigne Sadikh Boussa bu Serigne Moulay Boussa, bokk na ci ku ñu wax Serigne Mouhamadou Ngom, bokk na ci ku ñu wax Serigne Fallou Jumada. Ñii ñëpp mu jaar ci ñoom, lépp rek di gëstu dunduk Serigne Touba Xaadimu Rasuul ak mag ñi nga xamante ne ñoo àndoon ak moom. Ci kaw loolu tamit la amee ñaari émission yoo xamante ne moom mii moo koy animé ci Lamp FM, muy rajo bii nga xamante ne moo nekk ci Mbàkke Bawal. Benn bi ñu koy wax jaar jaar yi Serigne Touba, moom mooy ki nga xamante ne mooy animé émission boobu. Am na beneen émission tamit boo xamante ne ñu ngi koy tuddee Da'watul Haqq, muy woote dëgg. Moom mii mooy ki nga xamante ne mooy animé ñaari émission yooyu ci Lamp FM fii foofu ci Touba. Kon mën nañu wax ne thème bii nga xamante ne moom lañ ko dox tey, mu si yéene ko waxtaan ak ñun, thème bu mu maîtriser la, thème bu mu gëstu la, lu mu dund la, lu mu xam la. Ndax li mu fas yéene waxtaane mooy mag ñi nga xamante ne ñoo àndoon ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul, mag ñooñu naka la ñu dunde woon ak Serigne Touba ak naka la ñu dunde ginnaaw Serigne Touba. Kon yaakaar naa ne waxtaan wu am solo lay doon, waxtaan lay doon boo xamante ne ku ko teewul ku nekk da nga ci jariñu. Yàlla na ko Yàlla defal tawfiix te defal ñu ko. Ñu fàttali mbooloo mi rek ne incha allah suba fii ci jotaay bi danañ fi dalal Serigne Saliou Sylla. Serigne Saliou Sylla di ko ñu xam ci biir kër Serigne Saliou. Mu fas yéene waxtaan ak ñun nag ci mashahidu yawmal xiyaama, mooy maanaam bis ëllëg bis penc, yan jaar-jaar la nit kiy jaar ginnaaw, maanaam nit ki ginnaaw bu génnee ci àdduna, ginnaaw bu faatoo, ana yan jaar-jaar lay jaar.
Kon loolu yaakaar naa ne lu am solo la loo xamante ne kenn ku nekk ñun war na koo déglu, war naa ñëw teewe ko. Kon loolu mooy li nga xamante ne moo lañu fas yéene waxtaane suba. Ñu fàttali mbooloo mi rek ne bu waxtaan jeexee, képp koo xamante ne am nga laaj bu aju ci lii nga xamante ne moom la Sëriñ Gana Messere di waxtaane, incha allah bu ko ëndee, bu fekkente ne waxtu yu may nañu ko, dis na ci tontu. Ñu fàttali leen tamit ne ba tey waxtaan yi jàll yépp, ku yittewoo CD yi rek, incha allah bu jokkook ñi nga xamante ne ñoo yor wàllu technique bi, CD yépp jàpp ni na. Kon li ñuy def moom mooy dañuy jox kàddu gi Sëriñ Gana Messere, Yàlla ko Yàlla defal tawfiq, defal ñu ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu nuyoo jullit ak mbokkum jullitam, di leen nuyu nuyu taalibe ak mbokkum taalibeem, di jaajëfal bu baax bokk yu baax yi nga xam ne ñooy taxawal jataay bu am solo bi, di jataay boo xam ne it dafay dimbale nit ñu baree bari ngir gën leen a dolli farlu ci xam-xam, waaye it gën leen a dimbale bu baax ci loo xam ne doon na leen ump ñu di ko xam ci jataay bi. Ay tiyaabu yu bare bare di ci bàyyi ko. Di siyaare bu baax kilifa dëkk bi di Sëriñ Cheikh Khady, di sant Yàlla it bu baax ci tawféexal gi mu ñu tawféexal ak kattanal gi mu ñu kattanal ba ñu fekke bis bi. Ñu ñaan Yàlla it li nga xam ne moom la bokk yi di séntu ci waxtaan wi, suñu borom defal ñu ci lu ko njort, ndax moom mooy ki nga xam ne lépp lu jag rek moom la. Dafay mel ni it waxtaan wi nga xam ne moom lañu fas yéene amal ci tomb bii di mag ñi àndoon ak sëriñ bi, waxtaan la wu yomb waaye waxtaan la wu jafe-jafe. Maa ngi koy wax man ne mbokk léegi ci biir, ma ne ko wuute yi am ci diine ngir wuute yi fa ñuy solo balluwaay ya dafa amul ci mbirum sëriñ bi, ndax booy waxtaane mag ña, mag moo ci tudd ak njabootam a ngi fi. Kon day mel ni wax ci lu wér dafa ci gën, ndax ak jooyoo du ca mën a am, ngir koo ci wax rek fi doomam nekkul sëtam a ngi fi. Te léegi xam-xam egg na foo xam ne ñu bari gëstu nañ nan la seen way jur ya wala seen kilifa ya ànde woon ak Cheikhul Khadim. Loolu it ak jàpp na la ci képp koo xam ne yaa ngi jóg ngir gëstu xam-xam. Xam ngeen ne mag ñooñu ñooy jàmbaar yi nga xam ne ñoo amee taxawaay bi saxaaba yi amee woon ci wetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te ñoom saxaaba yi ka leen dëgëraloon taw féexal leen mooy Yàlla suñu borom. Da ko benn bindkat di waxee ne xumu saxaabatu xayrul xalqi ayyadahum rabbi samaa'i bi tawfiixin wa idaar. Loola it boo toppee mag ñu baax ñi ci seen dundu ga, ndax ay xaaj yu baree bari lañ, ay nit lañ ñu wuute woon ay melo te bokk benn dëkk bu ñu jëm. Mën naa am déguisement yu wuute, waaye benn pas-pas rek lañ amoon, te pas-pas ba mooy nam ma egg ci Yàlla. Yàlla taw féexale ne nag ñu daje ak ku xam yoonu dëkk ba te laa biir ci mën a yóbboo ci dëkk ba.
Loolu taxoon Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari di ko wax ne ko fa kam rijalin ila mawlaaka qad wasalu, bariwaana ay góor Yàlla yoo xam ne egg nañ ca Yàlla seen boroom, waaye ci lan lañ yeggee? Bi faydi nuurik yaa mawlal muridin. Ndax xam nga mu xam yoon wax, xam la fa nekk ci ay gàllankoor ak li ci am ci ay mbir yu baree bari. Xam nañ ne it lii mu woote mag ñi toppoon ko ci, nañu bàyyi xel ci ne kenn ku ne nga woon ca biir. Da nga ci dégge ne da nga gis ñoo xam ne bu doonte ne daraja la ci àdduna wala xam-xam wala juddu bu rafet wala ragal Yàlla wala yenn melokaan, da ngay wax ne ñii lañ lañu manqué ba tax ñu jël seenu nos jëbbal ko Cheikhul Khadim. Am na loo xam ne kon mënuloon a ñàkk ci ñoom te mënuñu ko woon a amee ci kenn ku dul ci moom. Amee ñoo xam ne it ñoom it ñii ni ñuy mel ci egg ci Yàlla, am na ñu mel noonu ci ak réer, am ñu mel neneen ci weneen yoon, ndax du ñëpp rek ñoo ñëwoon ci moom, ñii ay ceddo lañ, ñii ay nangam lañ, ñii ay nangam lañ. Loolu it am na ku doon bind koo xam ne wax na ca fa kam nangam yu baree bare, fa kam muslimin, fa kam zalimin, fa kam jahilin, lu ci nekk dafa indi ni ñooña ay lim yu bari ñoo ci ñëwoon ci yow Serigne Touba, waaye ku ñëw ku nekk nag ak yoon wa nga ko jaarale. Bu fekkee ne ki bari bakkaar la, da nga koo setal ba mu set wicc ak bakkaar, taqale ko laab ba képp kum dajeelati laab.